Mariage saa bu ñu baataree, maanaam mbir mi sensé na. Keroog biñ ne Sonko réintégré nañ ko rek, maanaam données yi dafa sensé waat.
Tout à fait.
Am na ko yoroon waa xaalis bëgg a def du def. Am na ñëpp dañ na teg. Biñ ne Sonko duggaat na rek, dafay sensé carte gi. Bu ñu nee génn na, day sensé carte gi. Bu ñu nee bokk na, day sensé carte gi. Bu ñu nee na joma, maanaam politique ay événement la yuy dem nga di ko saisir. Gis nga Barth, kàmb gi mu doon gasal Sonko, bu ci Sonko ne woon carax, kenn waxatu ko. Waaw, mooy comme ni mu def, nga xëy rek gis Khalifa Sall ak Macky Sall photo ak ñoom Habib Sy taxaw. Habib sax da nga garaawut, parce que Habib déclaré wul kenn guerre moom. Xam nga Habib moom mooy papa, moom laay wooyee papa yi politiciens yi quoi. Moom fi ne nii boo jekk-jekk woon taal sa téléphone gis ko mu toog ak Macky di reer, wala mook Alioune Tine, ñoo am loolu Sénégal quoi. Waaw, mook Alioune Tine. Alioune Tine boo ko gisoon muy reer ak Macky Sall suba, téréwul bu nee Sonko ma gis la, mu ne ko ñëwal. Ñoom dafa loolu am nañ ko quoi. Ñoom loolu lijjanti nañ ko ba am. Voilà, nangul nañ leen. Habib Sy, Macky nangul na ko ne ko da ngay opposé wu, mais su ma gaayen nga. Opposition bi nangul ko ne ko demal ci Macky parce que doo ñu war a yow. Ñoom nangul nañ ko ne ko nit ku wóor la quoi. Moom comme Sidi Lamine, ñoom ñaar sax ay xarit lañ woon, ñoom ay dignité yooyu la ñuy jaay. Mais gis nga Sonko, bu ñu yeewoo woon rek taal suñu téléphone yi rek gis ko, li ñu njëkk a def mooy jël ña dee woon Tegal ko fa na aha, xoolal xeex ba rey ñii ñëpp, tey ngeen xëy lëngoo nii su l'Observateur def ko titre.
indi teg. Politiciens yëpp a yam.
Absolument.
Ñoo yem. Boo leen xeexalee après nag mu doog a Sonko Léegi nag mu doog a Sonko xeex, Sonko xeex na, kenn du ko xeexal.
Yéen ay perte. Waaw.
Léegi loolu la Barth doon togg. Mais Sonko day liir, te Sonko dafa nekk nit koo xam ne day laaj, day déglu conseiller. Soo ko bëggee dugal ci dara, danaan la waxal ma dégg. Déedéet. Nga ne ko nii da ngay wax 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 moom bam xam ne lii lu leer la, muy doo ko accordé wala mën na d'accord. Mais ñii carax carax rek, déedéet, ko tey la. Léegi nag gis nga événement yooyu ñuy saisir, gis nga Sonko mënoon naa signé foofu mort politique am. Mooy d'accord dem ca foire Macky Barth bi. Bu ci demoon rek, gars yi njëkk ko ci média bi, def ko nañ defoon Idriss Seck. Da mag Abdoulaye Wade dafa woo sëñ Saliou, woo sëñ Abdou, ne ko andil leen ma ko rek. Bi mu duggee rek ñu woo journaliste yi, kaay leen, Idi dugg na pare. Lu ñu wax lan la. Sonko tamit bu dëggu bu àndoon ak Macky fa taw rek jeex na. Barth nag événement boobu daf ko rëcc, dafa ñëw moom tamit maanaam jébbalu, mooy taxaw carrément, maanaam def signé mort politique am. Bis bi mu solee lu weex li kay def, maanaam def kii Conférence de presse am boobu.
Mooy conférence de presse.
Foofu la politique bu Barth yam ci àddunaam. Lu mu gën a dem ak wàññi ko rek lay gën a gis.
Kon il est mort politiquement parlant.
Politiquement dafa mort. Léegi nag moom moo la gën a xam. Bis bu génnee di wuy ji di wuy ji di wuy ji di wuy ji Cour suprême, dina yaakaar ne moom du Barth mi quoi, dina làmb naa est-ce que man la. Parce que ba muy njëkk a dem nam xumbe woon, nit ñi mbëkkante, police yi, Médina bi fees del. Tey nga mën a dem maanaam ñu njëkk gisoo picc.
Nee na bu kenn ñëw.
Di nga yaakaar non du dem. Bu demee waye di ku koy topp Moom moo ne mooy borom Dakar.
Day saraxe boppam.
Borom Dakar ami problème tiit. Sëñ bi Dakar di xëy, ñii di ambila, ñi nekk ci seen i bagage.
Ñi ñi nekk ci
nga romb leen jëm tribunal, ñu naan demal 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 te dee. Du am, du dem.
D'accord.
Loolu moom bu ba dem, bu ko leeroon ne bu demee ñu ne ko baal nañ la sax, du dem.
Waaw, mais
Parce que bu génnee ñu ne ko Barth ana nit ña.
Léegi ñi wax ne d'accord, parce que moom woote woote na dem, mais ñi wax ne Barthélémy Dias.
Aja Mass,
Ah, sëñ Ousmane, ana nit ñi? Boo ko laajee Barth.
Cheikh bi.
Barth ana nit ñi, boo ko laajee lu mu lay wax la xamul, moo tax du génn.
Ana ñu abonné, ana ñu abonné
Parce que da nga wax ne dafa signé mort politique am, te ko soññi ki signé sa mort politique, maanaam nit ñi confiance bi ñu amoon ci yow dootuñu ko am ci yow. Mais daf ñu bëri dañ ne Barthélémy Dias dafa war Ousmane Sonko.
Barth dafa war Sonko, war Khalifa.
Ah Non, war Sonko, war Khalifa.
Nu mu leen waree?
Waaw.
Nu mu leen waree?
Parce que Khalifa ak Sonko dafa am lu leen lié. Am na guddi yu gën a dangereux yu jaar ci seen diggante te amuñu problème. Amuñu problème mooy liste Dakar ba yàqu. Su neexoon Sonko mu ne ko ah bon, kon yow la. Wala mu jóge ci jël ay gants teg ko digganteem ak Khalifa.
Ñëpp dañ ko joxoñ dañ Ousmane Ragal.
Sonko lijjanti ko parce que nee na lu gën a garaaw affaire dialogue bi. Mais Barth moo ñooxu woon Sonko di ànd ak moom guddeeg bëccëg. Laata ngeen di gis dialogue bi, dafa am lu bari lu dox diggante Barth ak Sonko. Sonko dafa mën a politique. Sonko dafa rëy a toog di wax ci Barth, man Barth bett na ma, bàyyi naa ko. Dafa ñëw rek cokkaas ko pour wax nit ñi ne attention, foofu stop la.
Foofu baaxul.
Baaxatul. Léegi gars yi naan waaw, ku muy waxal? Barth génn ne man lay waxal.
Waa ji.
Léegi gars yi ne ko kon waa ji tóob baa gi di rek sànni fële. Mais bu toogoon, il faut mu wax nit ñi ne leen Barth mi ma doon àndal, àndatuma ak moom. Mais Khalifa boo xoolee loolu la def. Khalifa dafa rocce ko ci Sonko dem dialogue, mais dafay préserver Seen diggante.
Lien bi.
Sonko tamit yoolewu ko quoi, bàyyi ko mu bàyyi ko noonu. Barth tamit bu muusoon sax fi mu ne bañ a def sortie yi mu def, ñuy gis ne rek ah, depuis dialogue ba daal gisatuñ Barth ak Sonko. Loolu ba léegi sax maanaam defar ko weesuwul. Mais Barth dafa dem trahir Khalifa, mooy li Khalifa gas ba mu normal nga xam ne mën na fee jaaraat ñëw, mooy Khalifa dafa def ndañ tëll. Xam nga li ñuy wax ndañ tëll, mooy dugg fii ba noppi bàyyi fi buntu boo xam ne boo tiitee rek duggaat.
Dawaat jaar.
Loolu la def digganteem ak Sonko, mooy dafa dem risqué bàyyi leen, jalgati accord bi waa Yewwi Askan Wi waxoon, dem dialogue pour nekk candidat, mais dafa bëggoon bu paree defar retour. Moo tax Khalifa musul attaqué Sonko, mais Barth dafa dem jël attaqué Sonko Khalifa. Est-ce que xam nga li ma bëgg a wax bu baax?
Récupérer mbir mi.
Attaqué Sonko Khalifa la def. Def ko defaat ko.
Cheikh, foofu nga leeral, foog nga leeral loolu.
Looloo tax.
Parce que boo nee Barth attaqué Sonko, xam nañ ne Barth attaqué de Sonko ndax am na lu xew.
Waaw.
Mais boo nee Barth dafa attaqué Khalifa Sonko.
Waaw, est-ce que Diomaye Faye so Khalifa Sall nangu na Diomaye Faye toog di ko attaqué moom te Sonko noppi ci?
Loo bëgg a wax foofu?
Bu Diomaye Faye dëkkoon ci attaqué Khalifa, Sonko noppi ci, Sonko mooy fay po Sonko mooy fay po kase bi.
Qui ne dit rien consent.
Sonko moo ko yebal ko.
Bu Sonko buñ mënee Akhenaton ma ca France, bu waxee ci Sëñ Muntaxa ñu ne ko Sonko kaay yow la. Kon kay Barthélemy mi ngay àndal guddeeg bëccëg suba ngoon, bu taxawee di attaqué Ousmane Sonko, ah, naan ko yaa wax ku dee sa jaay juraat rek di ko sosal. Su Khalifa bu nee cell rek moom la.
Qui ne dit rien consent.
Te Khalifa tamit du mën a génn di attaqué Barth. Moo tax dafa trahir Barth, dafa ko yàqal. Abba Mbaye tamit juum. Man Abba dama ko estimer, dama ko bëgg ba léegi nag moom vraiment sama man dama ko apprécier quoi. Damay Yàlla daf ma nattu ci ay nit comme kii comme keneen.
Nu mu juume?
Abba fi mu tolloon ci Sonko, bu déggee coow digganteem ak Sonko Khalifa Sall di ñagas, dafa waroon a denc loolu pour ëllëg bu ñu bëggee defar. Man dama gis Barth attaqué Sonko rek, ma gis Abass Fall def poste, tàmbali bëgg a dal ci kawam. Birame Souleye laa téléphoné ne ko: "Birame, jox ma numéro Abbas." Mu jox ma ko, ma ne ko: "Abbas, lu mu yàgg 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 yàgg, yow yàgg Barth da ngeen a bokk Assemblée nationale te groupe Yewwi Askan Wi yéen a bokk groupe parlementaire, yéen a bokk mairie de Dakar. Soo attaqué day mel ne Pastef yëpp a ngi attaqué. Bul attaqué. Te si yow li ngeen ñi nga jegee Barth, heure bu demoon ba juboo am, yow yaa war a déclencher juboo bi." Comprendre?
Ngay taal.
Kon yow mujjee la wax mu neutre ci. Boo xoolee Abbas ba fii may wax ak yow waxatul ci kaw Barth. Loolu dafa am ci ay nit, nit da ngay def ci moom loo xam ne yaa war a mujj xuloo ak moom. Mais Abba dafa ñëw njëkkante moom, maanaam renforcer xuloo bi. Te booy xool xalifiste yi li ñuy bari bari nag, mais moom Abba moo ci liggéeyal Sonko loo xam ne mën nga ci teg baaraam. Abba Mbaye.
Abba Mbaye.
Ay Barth yi nag seen coow bari, mais Barth du défendre Khalifa, du défendre kenn. Barth plateau bu mu toog boppam lay waxtaane ba mu jóg, ba jóg jot mu jóg.
Mais foofu est-ce que du
Abba ngay toog ñu teg Sonko dara, mu argumenté ci xam-xam, teggi ko teg.
Tegg ko teg.
Khalifa leader la, mënul toog di wax ci Sonko. Waa Bennoo, waa Taxaw ñu ci des ñëpp, man gisuma lu ñu defal, mais Abba moom mën nga ne demoon na ba am estime bu rëy bu ko xam ne waa Pastef amaloon nañ ko ci xol.
Absolument.
Donc kon moom wërta woon a teel a sànni loolu, mais daf ko teel a sànni. Léegi nag moo tax seen diggante moom pour mu defarwaat, xanaa bu ñu demee deuxième tour.
Mais est-ce que du guerre position moo taxoon Abba jël position?
Non, Abba dafa juum rek, dafa jom jee ko sonal rek.
Daanu.
Day borom jom rek. Xam nga borom jom day wane ne dama respecté sama kilifa, dama nii. Mais politique daal jamono jii ñu toll.
Jii ñu toll.
Ah, wax ci dafa wax Sénégal set dafay nekk, Walf Fadjri nekk fi, nangam nangam nangam, bis bu nekk ñu naan la waxal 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 waxal. Moo tax ni wax waxukaay yi toll noonu la say conseil war a toll.
Dëgg la.
Ku amul conseil rek, benn jour rek da ngay def wax benn wax rek daanu nga.
Ok. Dama la dégg sànq nga ne xanaa bu ñu demee deuxième tour.
Waaw.
Kon jàpp nga ne élection yi kenn mënu ko gagner premier tour.
Non, élection moom jërul nga naan lii mooy am. Yow da ngay pare lépp rek. Voilà.
Da ngay sóor hypothèse.
Voilà, boo xoolee Barth en chaque fois day yëgal waa Yewwi ak yëgal waa Pastef ne leen deuxième tour mën naa am, sóoraale leen ko.
Soor leen li ngeen di wax.
Voilà.
Bu jàllee deuxième.
Te mën naa am sax bu yàggul sortie bi mu defoon France nii naan sóoraale leen deuxième tour, mën naa am sax lii la doon signalé. Moom yëgoon na ne gars yi ngi ci kawam parce que yàgg na France trop. Ñëwut.
Trop trop trop.
Mais ña Madiambal nee na élection yi moom mu gis élection premier tour la.
Non, loolu, non, loolu.
Madiambal moo ko wax. Yaa ko gis.
Waaw.
Kon kay mooy Amadou Ba du gagné.
Ah, moom da est-ce que
Bu ñu demee deuxième tour kay mu ñàkk moom. Ñoom premier tour la baax ci ñoom. Su ko Madiambal waxee mooy Amadou Ba moom jërul muy yàq xaalisam. Waaw, bu ña Madiambal bu nangoo ne deuxième tour day am, kan mooy wateel par état sanctionné ko bu ñu def deuxième tour nga wateel ko yow?
analyser daal élection
Absolument.
Ah, Amadou Ba gagné premier tour wala dem toog. Su Madiambal Yirim da dégg naa mu wax ko moom. Waaw, kon Amadou Ba du gagné.
Kon Amadou Ba du gagné.
Waaw.
Mais am na keneen koo xamante ne ni def na clin d'œil ci semaine bi, ma Karim Meïssa Wade.
Ñu ngi annoncé def benn photo am génn xaritu Mass Mboup bi. Mais loolu Cheikh Bara doo toog fi ba jug te doo ma wax ci Karim Meïssa Wade, clin d'œil bi mu ñu def nii.
2 mois des élections.
Xam nga man Karim mag, wax dëgg Yàlla, waa joo xam ne day photo rek di dugal, mënumaa wax. Man ay wax laay toon, laay jàngat, waaye jàngatu may photo. Waaw, Ndiassane mi artiste la moom, laaj ko ba xam mel na am photo.
Xam naa ne sama photo boobu buñ ko.